Salaamaaleykum gars yi, bi beneen la, mooy nan ngay yokkee sa RAM téléphone.
Ginnaaw yonent Yàlla 2000 at ak léegi mu teg 6 waroon a fekk sama mbuus wërsëg.
Da ngay ñëw paramètre. Nga ñëw à propos de l'appareil, nga xool bu pare ndax sa téléphone mémoire bi faaw mu bëri, faaw mu nekk 128 wala 64, faaw mu bëri. Voilà, instant bi 4 giga la, mais dafa nekk plus 2, dama dolli RAM bi 2 giga. Nan lay demee? Da ngay ñëw paramètre supplémentaire.
Quraan ak xasida góor Yàlla yi alaaxira bu foog ni kenn du taxaw.
Boo ñëwee paramètre supplémentaire, di nga gis ñu la bindal extension de mémoire. Ci ngay dugg, boo pare daal di koy taal mu jeex tàkk. Mu ne la ajouter 2 giga de RAM en coupant le stockage utilisé. Da koy jël ci sa stockage yu mémoire téléphone bi, dolli ko ci sa RAM bi. Voilà, merci beaucoup pour tey, lii kese la woon. Merci.